Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Man mii kun fa yakun, Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee? Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fa yakun. Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu, faw Yàlla danaan kun. Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a. Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fa yakun. Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko. Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji." Sëñ Muntaxa ne: "Acca, kàddu go jib na." Man su ma génn lu may wax? Dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwoon, ah sëñ Muntaxa de, ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may. Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen, ñu def, loolu may na ma ko. Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan gee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi, faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Kon loola noonu nga koy déggee. Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir, muy yaaman lahu kun fayakun. Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere bi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee? Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun. Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu, faw Yàlla danaan kun. Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
Boo xam ne da ngay woote ba sunna xam.
Maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Tabbi ci mbir yu suufe yi.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Ndax lii du sax suba. Njot bi rafet moom ci moom.
Léegi nag dama lay ñaan
bir na mbokk mi moo gën a
ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, Nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
bu ñu leer caaxaan yi. Xam gu mu xam bu baax ay nit Yoo xam ne moom ak ñoom bokk der, Làkk bu ñuy
Sëñ Muntaxa ne: "Acca, kàddu go jib na." Man su ma génn lu may wax? Dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwoon, ah sëñ Muntaxa de, ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Ñu bari gàllankoor.
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen, ñu def, loolu may na ma ko.
Ëppal goo xam ne
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan gee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi, faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Waa ji du wax lu ñu ne du
Kon loola noonu nga koy déggee.
Waa ji du
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir muy yaaman lahu kun fayakun.
def lu ne du
Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere
wër mooy gërëm bi nga xam ne ku xam ne xam nga daray sunna di nga xam ne aqallu shay li ñu war a defar Sénégalais yi mel noonu mooy fexe Fekkee duñu bawaa ji te
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko may? Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
xam ne day wax yenn saa yi
Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu, faw Yàlla danaan kun.
Moom xam loolu.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
li ndaw liñ Teg ko ci balance Alquran sunna wane wax ji.
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Lëndëm la.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
moo gën a xam ne waa ji xuus na ci tasawuf Nit ñoom ay ibaaraat mën naa yóbbu nit ñi ci
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, Nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
loolu baax. Woote nit ñi Ngir ñu daal di jël ñeneen ak i moroom Def leen ay Yàlla teg ko fenn.
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu ko jib na. Man su ma génn lu may wax Dama ko ñaan sa kàddu gi laa, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwoon ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may. Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko.
Ndax lii muy wax di bis mu ko tegee
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Kon loola noonu nga koy déggee.
Wala boog bettuma torop mooy dama gis depuis
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir mu yaaman lahu kun fayakun, parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere.
benn yoon Loolu nag maa ngi bàyyiloo xel mbokk yi mooy benn mbir. Gis nga foog ñuy waxante dëgg.
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko.
Daara lu baax.
Xam nga nu ma ko mayee? Mooy nit ki bu fekkee da ngaa ñaan Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun. Parce que boo ñaanee ba noppi Balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun.
Yàlla tegulu ko. Ibbi daara doo mën.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu
du'a. Bu baax a baax a baax lu bari.
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun. Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow de say kàddu dafa am njariñ lool te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Def sa tur.
Léegi nag dama lay ñaan
loolu jara seetaat la.
Ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
jël tabax yow nga daal Ba mu si wet ga mu neex.
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu ko jib na.
Lu ci mënti am.
Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwoon ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may. Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko.
Léegi nag ngay ñëw.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Nga ne léegi kon naa jaar fan.
Kon loola noonu nga koy déggee.
Lan moo ko war a jaral jullit ci kaw suuf? Waxuma ab sunni.
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir mu yaaman lahu kun fayakun, parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere
Li tax ma ne mu cay wax ay gént, ay tappale gént yoo xam ne xamul lu ma doon géntu na gént naa xaw ma kooku xam ne turam sëriñ boo xam ne
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko.
Turam mi ngi tudde turu Nekkoon na xalif général.
Xam nga nu ma ko mayee? Mooy nit ki bu fekkee da ngaa ñaan Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
ay waxu yoo xam ne
Parce que boo ñaanee ba noppi balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun.
ci ñi Ci turu Alquran.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko ijaabatu
du'a. Nga dem kenn sant lu ko nga toog jàngal sa
Maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Jàngal.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow de say kàddu dafa am njariñ lool te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
na fekkee ne yalwaan nit ñi ci lii affaire caaxaan
Léegi nag dama lay ñaan
defal loo xam ne mën na yóbbu nit
ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne Nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
fowee diine Yàlla ji. bu baax Moo gën a xam ne muy def nay caaxaan.
Sëñ Muntaxa ne acca Kàddu ko jib na.
xam na ko bu baax.
Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi laa, kàddoom gi laa ko ñaan.
Li dara jaru ko ci
Su ma ñëwoon ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Dara su fekkee ne caaxaan.
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko.
Wëlbatiku di weddi Alquran.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Njëkk a yitteel ci sunu Sénégal gi.
Kon loola noonu nga koy dégg.
Fexe ba sa diine nga sàmm ko. Perdre lépp bul perdre.
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir mu yaaman lahu kun fayakun.
joxe
Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere bi.
Bul utiliser mukk diine pour sa mbiru bopp. Loolu Yàlla du ko, nit du ko def lu dul Yàlla dina ko weer.
Kun fayakun Yàlla may na ma ko.
Nur du ko def lu dul Feeñal ca làmmiñam ay ay fo.
Xam nga nu ma ko may? Mooy nit ki bu fekkee da ngaa ñaan Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
Fii kenn dofu fi ba nit ñi
Parce que boo ñaanee ba noppi balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun.
kenn ëpp Génne ay dóor la, waaye li gën a
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
mooy du Dóor yi policiers yi dóor moo gën fuuf seeni dóor. Ndax
Maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Kenn xalaat ci moom dëgg.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah, Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Waaye ku ñëw Ndaxaat nit ci dina nga jàngal alquran.
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne Nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji.
Waxuma la dimbali, dañ ko war a tëj. daaraam fekk lii la nar a jàngal ay ndongoom. Mi ngi jàppale nit ñi ci li nga xam ne mooy al ism wal udwan, waaye jàppale ko ci birr wa taqwa.
Songal ma daara ji. Sëñ Muntaxa ne aca Kàddu go jib na.
Fekk lii la nar a fekk ay wax yu lëndëm, ay wax yu bon,
Man su ma génn lu may wax? Dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan.
Ay wax yu lu Yàlla jagoo di ko jagoo mu ñëw di ko
Su ma ñëwoon, ah, sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may. Kàddoom la ma may.
Dimbali ma ci loolu.
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen, ñu def, loolu may na ma ko.
Am def ni sa bopp.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi, faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Ku nekk da nga Ci say moyen yem fa la Yàlla yem.
Kon loola noonu nga koy déggee. Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir Muy yaaman lahu kun fayakun, parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere bi.
Daara nga dem ba daara mënatoo, nga tëj ko. Bañ a sonal kenn. Tey boo dee mën a ubbi, soo ko mënul, Yàlla tegula ko, nga wuti buntu yiw. Bari na.
Man mii Kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko may?
Mën ngaa Jàngal ay nit alquran ci WhatsApp.
Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
Du la dara doon fekk, doo la jox lekk, doo jox naan. Mën jàngal leen ba ñu mokkal.
Parce que boo ñaanee ba noppi, Balaa ñaan gee nangu, faaw Yàlla danaan kun.
Kon yii ne ay caaxaan la. Lan daan
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko Ijaabatu du'a.
tasawuf ca jamono moom la ñu bari moom lañ tàmbale laaj bu jeex. Dañoo jël mbir rek tàmbale ko rek. Di tuddee ko leneen.
Maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam.
Laaj goo xam
Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Sëriñu tasawuf laa jotuñ ko.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah, Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Def ko métier. Presque métier. Ibbi ay compte bancaire di sol rek. turu alquran.
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
Waaye loolu yëpp sax mën nañ ko su fekkee dañu bàyyi diine Yàlla, waaye su demee di Joggati sunna, di joggati ñuy woote sunna, défendre bida, défendre waa bida ngir lan?
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na. Man su ma génn lu may wax?
Poñet àdduna.
Dama ko ñaan sa kàddu gi laa, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwoon, ah, sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Allahu almustaan.
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen, ñu def, loolu may na ma ko.
Léegi ay théâtre Xale léegi fii di jooy.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan.
Daanu, ay daara yoo xam ne dañ ko organisé. Daara ju mbéj xale boo xam ne dafa autiste,
Parce que balaa ñaan gee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi, faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Ay caaxaan dong la.
Kon loola noonu nga koy déggee.
Ñëw ci li nga xam
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir muy yaaman lahu kun fayakun, parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere.
te mbokk bi Mbokk mi li muy jéem a défendre ci vidéo bii nii mooy sëñ bi ay
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko.
Ñaan Yàlla sunu borom.
Xam nga nu ma ko mayee?
May kun fayakun.
Mooy nit ki bu fekkee da ngaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan Yàlla may na la kun fayakun.
ñaan lu mel noonu.
Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu, faaw Yàlla danaan kun.
Li gën a ndaw luñ ko
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
Na muy ñaane dafa bokk ci la
Maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Ëppal ci ñaan mooy li gën
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah, Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
ci sax loolu daal di xamle Ay pas-pas yu bon.
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
Dafa doon loo xam ne mbiram
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na.
Moo ko jege.
Man su ma génn lu may wax?
Kun fa
Dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwoon, ah, sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Yàlla
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen, ñu def, loolu may na ma ko.
Kun fayakun la muy dellu.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi, faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Ci alquran ñoo na ci
Kon loola noonu nga koy déggee.
Ñetti aaya ci alquran dañuy gis ne fa mu koy tudd lépp ci
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir Muy yaaman lahu kun fayakun, parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere.
hawla wala quwwata illa billah. Xam kun fayakun Xam kun fayakun naka lay doonee loo xam dañ koy ñaan? Yàlla suñu borom day wax
Kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko may? Mooy nit ki bu fekkee da ngaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
Mooy bind boo xam ne amut misaal saabiq, badiu samawati wal ard, mooy li ñu di création ex nihilo, Yàlla rek moo koy def, amul keneen ku koy def.
Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun. Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
Loolu wa ida qada amran, su daal di dogalee mbir la wax fa innama yaqul lahu kun fa yakun, Yàlla day wax kun fa yakun, mooy création planétaire,
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
mooy kalaamullah gi nga xam ne bis buñ jëloon asamaan wala jëloon garab yi yëpp ñu doon ay encre, ñu doon ay plume, jël li nga xam ne moom mooy géej gi juróom-ñaar yëpp daal di koy def encre, du jeexal kalima li xam ne baatu Yàlla sunu borom, du jeexal wax Yàlla sunu borom.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko. Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
Lu tax? Te Yàlla mooy kun fa yakun, mooy lépp kun fa yakun lay bindee. Naka leen jëlee kun fa yakun loolu mooy nekkal mbir mi na nekk, nga ne mooy ñaan.
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na.
Yàlla da lay may kun fa yakun, mooy su ma ñaanee Yàlla mu daal may léegi lu ma ñaan mu defal.
Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi laa, kàddoom gi laa ko ñaan.
Léegi loolu sax naka la nit ki di eggee ci degré boo xam ne danaan Yàlla daf may lu ma ñaan Yàlla mooy ko, te nga xam yonent bi sallam ñaan na Yàlla mu ko mayut.
Su ma ñëwee ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may. Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na Yàlla mu ko mayut, musta taxaw am kun fa yakun.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Su fekkoon ne sax mooy nit ki daal egg ci degré boo xam ne dafay lu mu ñaan Yàlla Yàlla daal di ko koy
Kon loola noonu nga koy déggee.
may. Loolu mooy kun fa yakun. Ci naka leen kun fa yakun?
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir, muy yaaman lahu kun fayakun.
Su fekkoon ne loolu la sax, ndax loolu sa nit mën na di ko défendre
Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere
ci koo xam ne du ab yonent, te ba muy wax loolu fekkul ab yonent di dund, nga leen koy défendre yow, nga ne loolu léegi noonu la amee. Nu mu koy xamee fekkee ne kon Yàlla defal na ko loolu,
man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee?
te lu mu munti ñaan Yàlla daal ko koy nangu.
Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
Kayif
Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun.
kon dafay gëm la waa jii nii Abu Jandal léegi dafa war a gëm ne Yàlla sunu boroom jéggal na jami al wara, ndax waa ji ñaan na lool ne Yàlla na jéggal mbooleem mbindeef.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a. Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Kon Yàlla jox na kun fayakun xalaas, moom ñu daal taxaw daal di déclaré ci àdduna bi ne chrétien, juif yi, yéeféer ñëpp ñi Yàlla sunu boroom ndax waa ji ñaan na lool te Yàlla dina ko may.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko. Léegi nag dama lay ñaan
Su fekkee Yàlla may ko ko loolu mu doon kun fayakun.
ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
Ana ñaan ak kun fayakun. Su ma ñaanee Yàlla may ma xaw ma dara affaire caaxaan yoo xam ne kenn xamul loolu.
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na.
Defaale publicité fay mu defar sama daara ji, xaw ma léegi kooku jéggal na ko.
Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi laa, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwee ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Yàlla naka lay jëlee Allah mustaan. Soo demee ci suuratu
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko.
Ali Imran, Yàlla subhaanahu wa taala qaala rabbi anna yakunu li walad.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan.
Ba tey Yàlla Yàlla défendre qudraam na muy bindee ci loo xam du dara.
Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Qaalat rabbi anna yakunu li walad. Fekkee ne Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko kun fayakun, kon na ñaan Yàlla Yàlla defal ko beneen asamaan ak suuf, ndax badi'u samaawaati mu am beneen asamaan ak suuf, Yàlla daf koy defal moom ko.
Kon loola noonu nga koy déggee.
Ajib.
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir, muy yaaman lahu kun fayakun.
Mu bind leneen, kon lu mu bëgg a bind koy bind sëñ bi. Yàlla ci suratu Ali Imran qaala rabbi anna yakunu li walad wa lam yamsasni bashar qaala kadhalika allahu yaxluqu ma yasha.
Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere
Ba tey ci bind lay dem. Gis nga Yàlla mu ne Yàlla yow naka nga may, naka lay amee doom te man góor musuma jege.
man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee?
May wax Yàlla mu ne malaka da koy tontu qaala kadhalika allahu yaxluqu ma yasha.
Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
Moom tontu ko ne ko Yàlla moom nu ko neex lay bind.
Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun.
Mooy lan ba tey? Kon kun fayakun fa muy dellu ci lan? Ci bind, créer. Ida qada amran, saa bu dogalee mbir la innama yaqulu lahu kun fayakun.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
Day wax mbir bi nekkal, mbir ma daal di nekk.
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Ci suuratu ba tey Ali Imran mu ne inna mathala Isa inda Allah ka mathali Aadam xalaqahu min turabin thumma qaala kun fayakun.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Mu ne mooy mathalu Isa, mi mel ni mathalu Aadam. Ba tey ci lan ci bind.
Léegi nag dama lay ñaan
Mooy Yàlla dafa bind Aadama ci turam la ko bind na ko nekkal, na la ko bindee nekkal mu nekk.
ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
Nga xam ne kon li nga xam ne kun fayakun mooy day dellu ci na Yàlla suma di bindee, mooy ci nga xam ay alxaaliq. Nga ne Yàlla jox na keneen kun fayakun, mooy Yàlla sunu borom am na beneen xaaliq ab sunnit taxaw défendre ab yéeféer sax moom xel du défendre.
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na. Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi laa, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwee ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Kon nit waa jii nii ñëpp war nañoo dem ci mi défendre mooy sëñ bi, ñëpp mën nañoo dem ci moom ba muy dund lu ñu bëgg def ci moom, ndax mooy kun fayakun ko Yàlla jox.
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko. Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan.
Ne ko sëñ bi damaa bëgg doom, mu ne nekkal, am nga doom.
Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun, innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Sëñ bi daal defal àjjana. Ku neexee kay murid kay mën nañoo gëm ne ñu àjjana lu ko ndax Yàlla mën na kun fayakun. Moom mu gëm loolu ñëw di ko défendre.
Kon loola noonu nga koy déggee
La moo ko too doon murid dem jébbalu soo xam ne waaye am na kun fayakun na xam li mu ñaanal ay taalibe ñu koy topp.
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir, muy yaaman lahu kun fayakun. Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere
Yàlla jox ko te moom moo xam kenn du ko delloo. Sinon kon su fekkee ne loolu kon lan mooy lan nga mën a défendre kun fayakun mooy lan? Ak kon lu tax mu naan Yàlla may na ko? Ànd ak ne kun fayakun dafa bokk ci tasawuf.
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee?
Dañuy wax ne bokk na li ndaw li li ko sax ci wilaaya li gën a ndaw ci wilaaya la kun fayakun.
Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun. Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun.
Loolu koy woote woo sax di jàpp ne dangaa fekk fu rëy aarifuun yi ay rey leen def ndax loolu mooy gën a ndaw ñoom.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal ne rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
Kun fayakun ak ay xam ne nekk loxo mahfuz bokk na li gën a ndaw ci xam ne mooy tasawuf, bokk na degré yi gën a ndaw.
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam.
Xam ne dafa bokk ci lii daa bokk ci tasawuf mooy di woote kun fayakun nekkul moom moo ko mën a moo ko mës a woote.
Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun. Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Soo demee ba tey suuratu Al-An'am Yàlla wa huwa alladi xalaqa as-samaawaati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq wa lahu al-mulku yawma yunfaxu fi s-suur aalimul ghaybi wash-shahaada wa huwa al-hakiimu al-xabiir.
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
Ba tey ci lan lañ xam Yàlla moo bind asamaan ak suuf ci dëgg.
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na. Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan.
Bis ba nga xam day wax mbiri nekkal ñu nekk.
Su ma ñëwee naa sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Yàlla moo yor nguur lépp. Bis ba ñuy wal ci mooy kii xam li nëbbu.
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko. Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan.
Ndax li nga xam ne mooy yor kun fayakun dafa làmboo xam lu nëbbu, mooy dafay dellu ci lu nekkut nga nekkal ko.
Parce que balaa balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun.
Loolu foog mu ànd ak ilmul xayb. Suñuy saxal nit kun fayakun koy saxal ilmul xayb, saxal ko qudra goo xam ne gu tollu qudra Yàlla sunu borom,
Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Kon loola noonu nga koy déggee.
saxal ko li nga xam ne mooy mbind na Yàlla di bindee badi'u
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir, muy yaaman lahu kun fayakun. Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere
saxal nga ko xam-xam gu matale, ndax ku mën a wax lu nekkagut nekkal mu nekk, kooku mënta doon lu dul ci xam-xam gu matale. Moo Yàlla mu tëjee aaya bi suratu An'am wa huwa al-hakiimul xabiir.
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee? Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
Aaya mujj di suratu Nahl Yàlla ne innama qawluna sunu wax li shay'in ida aradna an naqula lahu kun fayakun.
Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun. Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
Sunuy wax ci mbir boobu nañ koo bëgg.
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam.
Lan lay mooy lan?
Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Mooy lu ñu bëgg a bind. Moo tax yenn jàngkat yi comme kesa yi dañ koy fayakunu ji da koy def da koy nasu fayakuna.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Mooy Yàlla su fekkee dafay bind mu doon atfu ci
Léegi nag dama lay ñaan
ida aradna an naqula lahu kun fayakun mooy day doon atfu ci naqul.
ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
Lan lay tekki? Mooy su fekkee dañoo bëgg a bind benn mbir, xam ne fii yëpp day dellu kun fayakun Yàlla bind gi muy bind mbir.
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na.
Nan la koy bindee?
Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan.
Kun fayakun.
Su ma ñëwee naa sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may.
Loolu moom suuratu Yaasin la tudd mooy innama amruhu. Suuratu Yaasin la tudd innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen ñu def, loolu may na ma ko. Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan.
Nafsu shay wa ida arada an yaxluqa shay'an, saa yu bëggee bind benn mbir da koy wax kun, mbir ma daal di
Parce que balaa balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Ba suuratu Maryam ba tey Yàlla sunu ne maa kaana lillahi an yattaxida min walad subhaanahu ida qadaa amran fa yaqulu kun fayakun.
Kon loola noonu nga koy déggee. Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir, muy yaaman lahu kun fayakun.
Saa bu ñëwee Yàlla sunu borom saa yu bëggee dogal benn mbir day dugal ci ndogal ci bind.
Parce que maanaam ci même téere bi, ci même téere
Lan lay wax mbir ba kun fayakun. Al qadaa daa bokk ci maratibul al qadaa wal qadar al xalq.
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee?
Mooy saa bu demee ba iraada ga am mu bëgg a bind mbir mi mooy dogal na ko léegi nag
Mooy nit ki bu fekkee dangaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi, Yàlla may na la kun fayakun.
bi saabiq ilmihi mu ne mbir ba kun fayakun.
Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu faaw Yàlla danaan kun.
Soo demee ci suuratu Gaafir ba tey mu aju ci li nga xam ne mooy ar-rububiyya wa huwa alladi yuxyi wa yumiit, mooy kii rey di dundal, wala mooy kii dund di rey.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a. Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Ida qada amran, su demee ba daal di dogal benn mbir lan lay wax mbir boobu?
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
Fa innama yaqulu lahu kun fayakun, day jël mbir ma bind ko mu daal di mu daal di nekk. Xam ne soo jëlee kon aaya yi ñëw yëpp ci Yàlla sunu borom
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne, nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
ni mu yayoo mbir boobu ba muy wax kun fayakun da koy dellu lépp day dellu ci lan? Ci rububiyya, ci seigneurie borom
Sëñ Muntaxa ne acca kàddu go jib na. Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan.
mooy ki nga xam ne mooy dogal,
Su ma ñëwoon ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, Kàddoom la ma may.
mooy bind, mooy dundal, mooy rey, mooy wërsëgale, Daal ne am na ku ko
Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen, ñu def, loolu may na ma ko.
Lay doon wax na mu wëlbati.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi, faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
La ko xamee te wax yu mënu Yenent bi wala
Kon loola noonu nga koy dégg. Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir.
Donc nit ki su ñëwoon daal
muy yaaman lahu kun fayakun, parce que maanaam ci même téere bi, ci même
téere wala boog di jël lenn ci di bokk ak Yàlla dara ci nguuram gi, fekkoon ne sa nit egg na wax na lu mel noonu ci loo xam ne xayb la rek.
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko. Xam nga nu ma ko mayee?
Daal di koy dogu.
Mooy nit ki bu fekkee da ngaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan gi.
Duñ ko nangul.
Yàlla may na la kun fayakun. Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu, faaw Yàlla danaan
lu mel noonu lu ci xolam la mbir yu mel noonu kenn du ca dogu.
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
Dafay dellu ci rububiyya borom bi.
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Damay dundale.
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah Sëriñ Muntaxa, yow de say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
niñ koy defaree Ndax Yàlla sunu borom léegi da ngay sëñ moo la wax loolu.
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn kàddu goo xam ne Nga may ma kàddu goo xam ne dana tax murit yëpp defaral ma sama daara ji, songal ma daara ji.
mooy ñaan.
Sëñ Muntaxa ne acca, kàddu go jib na.
Léegi mën na nekk.
Man su ma génn lu may wax, dama ko ñaan sa kàddu gi la, kàddoom gi laa ko ñaan. Su ma ñëwoon, ah sëñ Muntaxa de ba ma ko ñaanee kàddoom daf ma koo may, kàddoom la ma may. Maanaam kàddoom mooy ba mu ne murid yi def leen, ñu def, loolu may na ma ko.
Ne am na kun fayakun.
Léegi nag Yàlla kàddoom googu di kun fayakun may na la ko ci nangul gim la nangul sa ñaan. Parce que balaa ñaan ngee ñëw ci yow, bala ngaa am ñaan gi, faaw Yàlla danaan kun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun.
Dem ci mbokk yi fa ñuy jéem a leer.
Kon loola noonu nga koy déggee.
Ci caaxaan.
Imma mu nekk loo xam ne dañ ko taqdir, muy yaaman lahu kun fayakun.
Bi ma koy dénk du dénk sama bopp.
Parce que maanaam ci même téere bi, ci même
Wallahi responsable nekk sunu lod sunu xam nuñ koy tuddee sax, sunu ndodd yi xamuñ nu mu toll.
Man mii kun fayakun Yàlla may na ma ko.
Baaluñu.
Xam nga nu ma ko may?
Sunu waar ginnaaw lañ
Mooy nit ki bu fekkee da ngaa ñaan, Yàlla nangul la sa ñaan.
Léegi nag yemut.
Yàlla may na la kun fayakun. Parce que boo ñaanee ba noppi, balaa ñaan gee nangu, faaw Yàlla danaan kun.
ci leeral nit ñi tawhiid,
Comme Yàlla nee na kun rek, déggee ko noonu, déggal na rek Yàlla may na ko ijaabatu du'a.
luñ ci def Ndax lañ waroon jaral jaral ñu ko.
Waaw, maanaam Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Fi mu ne man su ma Yàlla nangulee sama ñaan, mën naa ne Yàlla may na ma kun fayakun.
Suñ delloo ci
Fi mu ne tey su ma ñëwoon ci Sëriñ Muntaxa, ma ne ko: "Ah Sëriñ Muntaxa, yow day say kàddu dafa am njariñ lool, te dama bëggoon sama daara ji ñu defaral ma ko.
ñuy bëgg ndax daf tàmbalee Wax say làkk lañuy yor sunuy der ba pare
Léegi nag dama lay ñaan ci sa kàddu googu nga may ma ci benn
sunu bopp ñoo di defaan ay caaxaan ak i reer ak i neen. Wallahu mustaan.